Ñi leen di wax ni opposition bu jëlee Assemblée nationale, réew mi day bloqué ak nangam nag, waxuñu dëgg.
Ah.
Barki Dembo Ndiaye, France, opposition bi jël na Assemblée nationale.
Sonko yaa ko wax de.
États-Unis, à chaque élection de mi-mandat, boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat, te blocage du am parce que ñun ay responsable lañu.
Asalaamualeykum, maa ngi leen di ziar, mbokki Tambacounda, yéen mbokki garage Kothiary. Situation bi réew mi di dund, kenn ku nekk ci yéen xam na ko. Ma am yéene ak suma naatango yi ma àndal, rawatina tête de liste bi di monsieur le député maire Barthélémy Dias ak Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum ak waa PUR te Cheikh Youm jiite leen, ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall. Yéene bi ñu am nag mooy taxaw bokk ci liy changer Sénégal. Ma leen di fàttali rek ne yéen waa Tambacounda, yàgg na suñu politiciens yi ak ñi jiite réew mi dafa mel ni dañu leen fàtte. Ñu bëgg leen xamal ne suñu yéene mooy jox bopp waa Tambacounda. Maam Rokhaya Samb wax na ne ci seeni jafe-jafe bi ci njëkk bokk na ci seen njaboot yi nga xam ne amuñu liggéey, seen njaboot yi nga xam ne ñu ngi toltolan, seen njaboot yi nga xam ne jaaxle nañu, seen njaboot yi nga xam ne daanaka jàpp nañu ne Jakarta dong moo fi sës. Ni ñu koy soppee bokk na ci fexe ba jox leen jumtukaay yi ngir def xam-xam, yokk xam-xam ci ñoom. Te yaakaar naa ne bi ci njëkk mooy tabaxal leen fii université. Monsieur le député maire Barthélémy Dias sànq mu ngi ma koy fàttali ne point essentiel la boo xam ne bokk na ci li ñuy tax ñu dugg Assemblée nationale. Doole Tamba, ku ne xam na ne chemin de fer la, waaye tey jii gis ngeen ne la nekkoon doole ja nërmeel nañu ko, mu ngi ci suuf. Baykat, ku ne xam na ne ku ko dooleel dong la soxla, waaye yéen waa Tambacounda gis nañu ne dañu leen bàyyi ginnaaw. Loolu incha Allah député yu Sàmm Sa Kàddu ak député yi opposition bi fas yéene nañu ko lijjanti. Askanu Tambacounda jox nañu bopp Sàmm Sa Kàddu. Askanu Tambacounda bàyyi nañu xel taxawaayu coalition Sàmm Sa Kàddu.